17e étage la cëppeeloo daa di faatu. Ñenn ñi ni dafa xaru. Waxoon nañ ni sax ministère des Affaires étrangères lay liggéeyee, waaye ginnaaw la ñu seet ni nag moom dakkaloon nañu ab contrat am, ndax directeur bi ko fa indi woon nag bi mu demee la ay mbiram jeex. Am ñu ni nag terewul mu doon wéy di xëy foofee. Reportage foofa ci immeuble Fad Ndongo Ka.
Waa ji xaru daal dee def lu nu mel ci boori 7 heures ci suba ci talaata ji, ci terrasse bu immeuble Fad bi nga xamante ni 17 étage la nekk ci centre ville. Daal dee jóge nag, daal dee jël boppam. Mu doon nag faatu goo xamante ni ci anam gu jéggi dayo la. Ñi ko fekkee ni anam gi mu xaroo metti na ba fu metti daal dee yem. Kii nag kenn la si ñoom.
Damaa jékki-jékki gis luy wadd, mu am couleur bu xaw a beige bu niroog miir bi. Ndekete nit la. Bi mu dooree ne reng bruit bu metti comme dënn, ci laa soog a xam ne nit la. Bopp bi dafa tas. Tu vois, loolu metti na.
Immeuble Fat daal dee dalloo ñaari service yu ministère des Affaires étrangères, bokk na ci secrétariat d'État au Sénégalais de l'extérieur ak direction générale d'appui aux Sénégalais de l'extérieur. Ci xibaar yi ñu daal dee am nag ci gile mbir, nee nañu kenn koo xamante ni nekkoon na directeur ca service d'appui aux Sénégalais de l'extérieur moo fa recruté woon nag waa ji nga xamante ni moo daal dee xaru. Waaye gannaaw bi nga xamante ni tekki nañu nombal tànkam moom directeur boobee, moom mi nga xamante ni moo daal dee faatu tey ji it, naka noonu dañu daal dee dakkal liggéeyam, waaye terewul mu daan wéy di ñëw di fréquenter troisième étage bu immeuble Fat. Ci xibaar yi nga xamante ni ba tey daal nañ koy taataan, ñu ni xamuñu nag ana lan moo waral mu daal dee dakkal ay fanam ci anam gu nu mel. Li wër te wóor nag te ñi nga xamante ni daal nañu jot a waxtaan ak ñoom ci gëla mbir daal dinañu koy yët, moo di moom dem si yàlla si, gannaaw bi nu dakkalee liggéeyam nag, doon na dund ay jafe-jafe yu métti, rawatina ay problème personnel yoo xamante ni daan na ko jànkonteel.
Parce que nee nañu des fois daf daan fanaan ci bureau bi, boo xëyee foot yére ñi weer ko ci kaw terrasse ba. Biñ ko joxee caabi ji aussi, xalaatuñu woon événement bu ñëwee nii foofu la tëbe nag.
Lii di néewam moom mi nga xamante ni daal dinay xaru, mi ngi nag ñu yóbbu ci morgue ci benn ci l'hôpital yi nekkee ci Ndakaaru. Police tamit ca geneen wet ga daal di ubbi ab l'enquête ngir indi ci ay leeral.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak tolluwaayu ko ñeneen ñi nga xam ne nag ñu ngi ci ndox mi muy seenu tiis, fu ci mel ni ci fleuve Gambie bi, gannaaw moom itam bi mu débordé ni ko yu bëri defee ndax ndox mu bari mi. Am na ci ñoo xam ne fi ne nii seeni tool lu ci bëri dina yàqu ndax ndox maa ngi ko wan boobu ba léegi te mi ngi bëgg a yàgg. Gouvernement bi fekk leen fa ak 10 tonni ceeb, ñu ne duñu ko laal. Pape Ousseynou Diallo.
Ci dexu Gouloumbou bi ñu duppee ko fleuve Gambie, situation bi mi ngi wéy di jéggi dayo. Wassadou, Mahina, nga jaar Gouloumbou, fépp ndox bi nangu na ko. Ñi di producteurs yi nag, ndox bi daal di leen dàq ci seen plantation yi, ba tax na ñi ngi yuuxu wàllu.
Tey fii ñu toll nii, vraiment situation bi doy na war trop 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 trop. Dañuy alerter pour opinion yi nationale, internationale, par rapport ak yàq-yàq yi nga xam ne moom la débordement fleuve bi indi fii. Depuis le 17 septembre ba léegi ndox maa ngi dugg, mi ngi ñëw. Am na périmètre yoo xam ne def na un mois ci ñoom. Donc ndox mi yàq na banaane bi yëpp yëpp, amatul dara accès, amuñu yoon pour jaar. Le seul pont bi nga xam ne mooy may na tey ndox mi jël na ko, ay borom gaal ñoo fa nekk di transporter banaane bi.
Ginnaaw bañ leen beddee nag te kenn seetiwu leen, ñi di producteurs yi nag daa di nañ delloo 10 tonnu ceeb yi nga xam ne gouvernement bi joxoon na leen ko.
Ñu indi 100 tonnes ceeb, indi ko Tambacounda. Donc 10 tonnes yi ñu ne nañ ko jox producteur banane yi. Loolu nag ñoom duñ ko jël tey, duñ ko jël ëllëg. Defe naa ne ñoom mesuré wuñ dégâts yi nga xam ne moo nekk ci zone banane. Tamba ñoom produire 80 % de la production nationale. Li fi nekk ci 2232 hectares moo fi nekk.
Fu mu toll nii nag, producteurs yi nekk ci wetu dexu Gouloumbou gisuñu kenn budel villageois yi nga xam ne ñoo leen di jàppale, ba tax na catastrophe bi nag buñ ci jógul dina leen jural ndóol bu métti. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Lu ni mel boobee ba léegi, Ali Bandel Ñang ma ngi koy nettali na mu xewee ca Matam. Kenn ci ñi leen fekk si di football katu Sénégal bi nga xam ni day góolu di Mory Diaw, yónnee na ndimbalam, ñu fekk ko ca moom mënu toogal foofee ca Tamba.
Situation mbënd mi ci dëkkub Matam mu ngi wéy di gën a compliqué ba meeru dëkk bi yëkkati kàddu di fëgg gémmiñ ngir sàqu ndimbal. Mbënd bu exceptionnel bi nga xamante ni dafa daal di yàq bàcc bu rëy ci diig bi doon ceinture Matam, tax ba dox bi dugg ci biir dëkk bi. Fi mu ne quartier yu bëri ndox mi dugg na ci biir kër yi sax. Diggeet yooyu nga xam ni ñoom la ñu defaroon ci njàppandalu l'armée gi dafa mujjee lap ci ndox mile. Mamadou Diaw mooy maire bu Matam.
Matam ci situation catastrophique la ñu nekk. Kër ñu bare dañu toxo.
Léegi xam ngeen commencé naa woon joxe sinistré si dara. Xam naa ne suba naa doubler d'effort pour ma dolli leen encore, incha Allah. Bon, état lu mu jox vraiment dafa tuuti quand même, mais xam ngeen ne ñun région de Matam dañu doon compter toujours ci seen doom immigré. Loolu moo tax amuñu woon habitude di laajte nguur, nguur, nguur. Maa ngi gërëm di sant aussi suma doom Mori Diaw, yëndi na benn enveloppe bu consistante pour ma jox sinistré yi. Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Ci biir yenn quartier yu mel na Afia ak Gurel Defa, fi mu ne ay njabootu lépp jot nañ leen déplacé ci njàppandalu élément sapeur pompier yi. Xanaa nag am na ñeneen ñi nga xamante ni ba léegi ñu nga des nde ñàkk xam fu ñu jëm tax ba waxtu bi ñuy àddoo ñu ngi ci biir ndox mi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Touba nag moo ko njëkkee woon nag lu ëpp 140 millimètres ba ñu doon leen ko fi wax, ba taxoon nag sëriñ bi, xalifa général bi, ni woon nag am na lu mu jotoon a génne, waaye am na lu mu nisar buñ demee ba ndox mi wàcc nag ca yoonu Ndindi wa. Loolee nag tey la gën a leer. 200 kër lay doon yoo xam ne dañu koy tabax may ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gënoon a yàqule ci ndox mi. 66 yi nag ñoom ay taalibe yu dëkk foofee, ñoom ñoo ni ñoom ñoo koy def. Leeral yi ak porte parole bi Serigne Bassirou Mbacké ci micro Pape Mbaye Diaw.
Am na ñoo xam ne seeni kër bu nawet bi dellusiwaatee itam nu mën a demee danañ génn ci kër yi. Waaye moom ci at mu njëkk mi sasoo na ci 200 kër yoo xam ne ci yoon Touba Belel yi fa la ko bëgg a def, dimbale ko taalibe Serigne Touba yi nga xam ne loru nañ ci. Ci biir loolu nag yéen mu tànn leen, wax leen ne da caa tànn 60 kër ak juróom-benn, jox leen ko ngir ngeen ànd ak moom ci liggéey bi. Mu ne na kon addiya ngeen doon dajale ngir di ko indi ci moom, ngeen nekk ci loolu ba liggéey bi àgg, ngeen door ko indiwaat ci moom. Kon loolu mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko. Ñaan daal bu fa addiya jugee te ñëw ci moom te liggéey bi àggut, incha Allah balaa ma ñaari ay bis danañ leen jox plan yi, ndax kër yi ni muy bindoo du doon kër yu rëy, ñaari néeg ak salle lay doon. Ak am na ci yoo xam ne dana am salle de bain, ndax dafa wax ne 50 kër yi nañ ko def kër yu am salle de bain, 150 ñu def ko bu amul salle de bain ak waañ ak wanu public. Noonu la liggéey bi di tëddee, taxawaay ci liggéey bi. La ca des nag ndigal loo xam ne joxe ne ko ndax kuréel gi ñu ngi ci. Mooy li wër jumaa ji, ndax ñaan la bëgg ñu defaraat ko ba nga xam ne ndox dootu fi accès.
Yoonu Belel lay doon kon, du doon yoonu Ndindi. 10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ministre de l'Intérieur nee na bu kenn yorati ngànnaay, ñi amoon autorisation mën a ŋàbb ak fetal génn ak moom ci mbedd mi sax ci la ñu bokk. Ci ab arrêté la ko xamle, mu ni nag dale ko kon ci bisub tey bi ba 17 ci weeru décembre, ci bataaxal boo xamante ne nii yegsi na fi. Livre bu juróon coow ci ñu waroon a waxtaane nag Casamance nu ñuy def ba mu moom boppam. Ñu bëri nag ne lii li Ousmane Sonko am doole ci réew mi moo tax ñu ñeme ko fee jibal, waaye nag xel xalaatul nag ñuy bàyyi lu mel ba tax na kilifa yi fi mu ne nii nee nañ nag loolu nees ko teg fi suuf. Am ñoo xam ne nag dañoo jàpp ni waroon nañoo bàyyi ñu waxtaane ko ndax tere gi amul cëslaay lu wér. Bokk na ci ñooñee kuy jàngale ca université ba, Pape Chérif Badji, ñaawlu na lool dogal bi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko ne nañ denc livre bi, ndax nee na teguwul ci loo xamante ne nii lus mën a dégg la. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Waxuñu ko mu ñëw jaay livre am, dañ ko wax mu ñëw wax ñu ci liggéeyam. Moo taxoon ñu invité ko tey. Andiw livre pour jaay, mais malheureusement dañ ñu ne mënuñ ko def.
Ndax livre bi dafa am li tiitlu, ndax dañ ci gis Casamance, gis ci autonomie, autonomie ko dégg ne li moom sa bopp.
Waaw, mais loolu livre bi ku ko liirul, te dama gis ñi bëri liiruñu ko, ñiy toog di si jox seen xalaat. Parce que ñooñu liiruñu ko, gisuñu lu fa. Te livre bi waxul affaire indépendance, dafa wax ni ci nan la idée bu ñuy waxee autonomie, nan lañ ko yëkkatiyee fii comme mode développer région Casamance. Te tubaab yi, colon yi, entre ñoom la, seen biir diggante la. Ñoom ñoo fi toogoon ak ñi ñuy wooyee Fiju di Terra, ñiy xalaat région bi nan lañ koy développer. Dafa fekk boobu pour andi marchandise Europe ba Casamance, il faut nga jaar portu Dakar. Ñoom ñi gis ni kii il faut ñi am seen port, moo tax ñi am portu Ziguinchor. Notion autonomie fa la jógee, tabaxal leen un port autonome par rapport à Dakar. Waaw, man li ma leen di ñaan, di ngeen lire livre bi. Ñun fii c'est de méthodologie ak it tamit partager ko ak Casamance. Mais maintenant comme mu ngi law Sénégal, ñu ngi leen di wax leen ayatollah de la pensée yi, lu ñuy wax yépp liiruñu livre yi, lu ñuy wax yépp teguñu ko fenn. Bii bépp sénégalais tey, sénégalais yeewu nañu tey, ku ko lire mu xam ni lu mu andi c'est une voie vers la paix en fait, si on veut l'exploiter. Et la paix passe par le développement économique. C'est ces voies de solution-là naka la colon bi imaginer développement Casamance en utilisant la notion d'économie économique de autonomie, moom la ñuy jàngal.
FM, rajo askan wi.
Enseignants vacataires yi ñoom nag ñoo ni d'accorduñ ci ni nga xam ne noonu la ñuy recruter université, te bëgg nañu ñu recruter leen. Ñoom nag ñooy ña fa ëpp, ndax embauchement CDI la ñu bëgg. Ñoom toll nañ ci 70%, maanaam 100 boo jël 70 yee ca ña fay jàngale. Tey ji leen doon janoo ak taskatu xibaar yi. Kumba Sanjaan Fay lañ ci teewlu, moom mi nga xam ne moo ko doon topp.
Ñu ëpp 100 boo jël 70 ci personnel bi jàngale, ñu tënk leen ci ay laboratoire ci université publique yi. Enseignants vacataires yooyu ne seen situation dafa doy waar, dañu bëgg ñu gën leen considérer. Matar Diop moom mooy seen chargé des revendications.
Bari na actuellement ay universités yoo xam ne enseignants vacataires yi, comme université de Bambey, seen semestre bi ñu defoon 8 mois après ba léegi fay buñ leen ko. Ñu ngi def sax plan d'action pour wax leen nañ leen fay bulaa ñuy mën a dellu ci pour jàngale. Boo demee Ziguinchor na ko noonu, boo demee Thiès na ko noonu.
Ñu recruter leen ci université publique yooyu la ñu bëgg, gannaaw ba ñu fa liggéeyee ay ati at. Ñuy ñaawlu it ca wàll ga mode de recrutement bi.
Li leen war a recruter nag mi ngi fi, parce que séminaire bu ministre bi organisé woon pour li stabiliser université bi, fa leen tënkee ne mën nañu recruter 1500 daar daar, ndax loolu dina bokk ci liy dimbali université bi mu am calendrier universitaire bu normal. Ndax université bu amaatee calendrier universitaire bu normal, acteurs yi nee nañu ci seen xalaat danañu économiser 40 milliards, te liy recruter 1500 enseignants daar daar 27 milliards la. Recrutement bi ni ñu koy defee ci université yi, foog ñu xoolaat, ndax université dafa am lu ñuy wax autonomie. Autonomie boobu moo tax les instances ñoo am habilitation di recruter, mais gis nañ ne ci ni ñuy recruter am na ay rëq-rëq yu ci am, transparence bi des na également, ay lenteur mi ngi ciy am. Wax ne situation bi nañ ko amee amélioré, fay vacataires yi, utal leen statut boo xam ne dañ koy encadré, def ci tout ce qui est protection sociale ak di leen fay à temps.
Ay jàngalekat yuy encadré ndongo yi, di joxe ay cours, di leen gunge ci seen rédaction mémoire wala thèse. Léeg-léeg it ñu corriger it ay copie, te sax duñu leen fay. Lu ñoom ñooñee di ñaawlu te jàpp ne dafa war a dakk.
Ministre de la pêche ni nag Dakar Nav li mu yor dinañu def appel d'offre, ubbi ko pour ñeneen mën ko yor. Loolu nag dinañ leen yokkal 8 weer yoo xamante ne nii ci la ñuy def appel d'offre boobu. Ministre bi démb ma nga woon ca mosquée omarienne, benn nag hôpital, ab dispensaire boo xam ne ña ngi ko fa doon def, mu teewe woon ko. Waa Dakar Nav ñoom ñoo ko def nag ci RSE, responsabilité sociétale d'entreprise. Ñu déglu ko, ministre bi Fatou Diouf, ci micro Idi Sow.
15 at dañ ne woon bu 25 at matee, contrat bi dafay jeex. Man bi ma ñëwee ci département bi, et président de la République ci ndigalam mu ne ma kat contrat bi nañ ko ubbiwaat, ñépp yaatal ko, ku nekk mën cee participer waat. Ci laa jëlee décision, waxtaan ak moom, ne ko léegi dañuy prolonger waat kii de 8 mois, le temps ñu defaraat procédure bi, ubbi ko, ku bëgg a, comment dirais-je, bokk nga ñëw bokk. Ci phase boobu lañ toll nii actuellement. Kon bientôt ñu lancé waat appel d'offre bi ngir ubbi. Te bu boobaa tamit buñ koy bu ñuy tànn it, duñu xool leen, njëriñu Sénégal rek la ñuy tànn. Koo xam ne dangaa ñëw rek def offre boo xam ne moo gën ci Sénégal rek, su boobaa lañ moom la ñuy def. Mais nag duñ ko tëj, dinañ ko ubbil ñëpp ba ñëpp yaatu, ku bëgg a bokk rek nga mën a bokk. Kon buñ ko gisee tey ji tamit mu ñëw di liggéey ci loo xam ne dafay jëmale Sénégal kanam, day jëmale réew mi kanam, mais surtout day jëmale les foyers religieux kanam.
Mu nekkoon ministre bi. Syndicaliste yi nag rafetlu nañ appel d'offre boobu nga xam ne wax na ko ni dañ koy ubbi, ñeneen mën a postuler. Abbas Fall mooy secrétaire général au syndicat des travailleurs Dakar Nav, ci jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diame. Abbas Abdou Aziz Camara, Abbas Fall la ñu war a déglu kon, moom mi nga xam ne nag mooy secrétaire général syndicat liggéeykat yu Dakar Nav. Ginnaaw bi ministre bi nag waxee loolu ba noppi, waroon nañ koo teewlu. Kon moom Abbas Fall moomu jombul beneen jotaayu xabaar. Ñeneen ñoo xam ne nag seen recrutement jur na coow bu baax a baax, di 44 ci ay liggéeykat yoo xam ni ministère des mines la ñu nekk ak du pétrole, dañ leen licencié. Ñoom nag ñu ni ni ñu ko defee nag nekkul loo xamante ne ni lu wér la. Démb la Omar Dramé nag wax ko fii ci xabaar yi. Ñoom nag daal nañ koy weddi ni nag fonds minier bi ñu leen jëlee, anam yi nga xam ne ci lañ leen dugalee nekkut loo xamante ne ni lu jaadu la. Abdou Aziz Camara moom foofee la nekk secrétaire général syndicat national des travailleurs des mines et de la géologie. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Yacine Gueye.
Ñun ñoo njëkk a jóg dem seet ministre bi. Bu ñu demee toog ak moom, daf ñee woon nañu seen ministère bi de dafa amoon ay recrutement yu ñu fi doon am yoo xam ne jaarutoon yoon. Ñun bu ñu saytoo loolu, ñu gis ne ministre bi mi ngi ci dëgg, parce que caisse d'avance warul recruter CDI. Mais ñu waxtaan ak moom ba won ko ne que ñun syndicat lañ, dañ bëgg préservation des emplois. Ñu ne ma kon ñi fi nekk dañ fexe nu ñu leen téye, parce que il y a un nouveau décret bu am, dañ fexe réintégrer ñi fi nekk, les 240 agents. Mais loolu su la ko autorité waxee, mais dañ ciy téye en tant que syndicaliste. Ma ne ko naka la ñuy def ak 44 yi des? Ñu ne ma ñii de, il faut nga may ma ba ma am ba ma régler situation budgétaire, parce que dañu amoon dépassement budgétaire. Kon il faut nga may ñi ba ñu régler problème budgétaire bi. Su boobaa ñu xool ci 44 ñi ñan ñoo xam ne am nañ ci profil baax ak ay diplômes yu baax yoo xam ne ministère bi soxla na leen, ñu réintégrer leen. Ministre bi day nee na dañuy defaraat salaire yi ba nga xam ne ku ci ne li nga yelloo ñu jox la ko. Man syndicaliste laa, damay wax dëgg. Su ma waxee ne ñëpp li ñuy jëlaat, damay nax sama bopp, parce que ministre bi lu mu ñu wax dafa leer. Def nañu ne am na ay recrutement abusif yu am, am na ay recrutement yaa ma neex yu am, ñoo xam ne amuñ diplôme ñu recruter leen. Kon il faut ñu saytu loolu benn par benn, contrat par contrat, xool ñan ñoo xam ne am nañ profil boo xam ne ministère bi soxla na leen.
Bi nga xamee ni dañu defoon contrat boo xam ni kenn boolew ñu ci woon, donc ñu génnoon yuuxu woote wallu pour rek ñu def loo xam ne day leer, ñëpp mën ci bokk. Donc ministre bi, ñun ak ñoom, yaakaar naa ni réeroo ñu, parce que jot nañu waxtaan, jot nañu dem ko waxtaan ak moom. Te gis naa ni li mu waxoon lépp mi ngi ci tànk yooyu noonu. Mën nañu lu dul di ko rafetlu pour l'instant.
Ndax loolu day am coppite bu muy andi ci ni ñu doon ni affaire bi daan doxee? Lan la mën a soppi positivement ci Dakarnave?
Waaw, li mu mën a soppi bëri na, ndax xam nañ ni concession bi joxe nañ ko il y a 25 ans ci ginnaaw. Xam nga la xewoon 25 ans ci ginnaaw ak léegi bokkatul, réalité yi bokkatul. Boo jëlee lu mel ni liggéeykat yi tey jii nii, la nga doon fayeku wala la nga doon dépenser pour sa kër tey jii nii ci 25 ans wute na trop. Donc dinañu may ñu mën a xoolaat nu ñuy ñoŋale donc salaire u liggéeykat yi fi nekk. Dañu may tamit ñu mën a xool patrimoine bi nga xam ni Sénégal moo ko moom, man ko estimer, xool lan lañ ci war a joyanti ak lan lañ ci war a yokk pour chantier bi doon vraiment chantier bu gën a baax, gën a indi ay njëriñ pour Sénégal ak ñi ci liggéey.
RFM, Xibaar yu wér te dëggu.
RFM.
Ñi bokk ci mouvement Gëm sa bopp bi Bougane Gueye Dany jiite, ñoom ñoo doon amal ndaje ak taskatu xibaar yi. Nee nañu ni mu nekkee ci kaso bi dafa metti, société civile bi war na cee wax te ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee, ndax defu fi lu ko jar. Idi Sow.
Militants yi nga xamante ni ñoo faree ci mouvement bi di Gëm sa bopp les jàmbaar, ñu ngi naxarlu teg loxo bi nga xamante ne def nañ ko seen leader bii di Bougane Gueye Dany. Awa Cissé di membre ci bile mouvement.
Boo xam ne dafa bokk ci benn liste boo xamante ne nii à moins de un mois dañ ko war a voter, muy un candidat. Bu ñu demee ba ci Sénégal bi ñu bokk, ñu xool ne ce candidat là dañ ko jël paquetage ko. Kon defe naa ne kenn ku nekk loolu war na la naqari, parce que le président Bougane tey bi muy dem nii, demul woon ci action politique, doon dem ci benn action bu humanitaire, mooy dem dimbali ci ay mbokkam, dem dimbali ci ay waa dëkkam. Te loolu ku ne xam na ne yëfam la, parce que c'est pas la première fois mu def ko. Su fekkente ne nag ñoom dañu yaakaar ne tey jii téye bee ñu ko téye def ko ci paquetage bi mooy tax président Bougane Gueye Dany dellu ginnaaw, juum nañu, ndax ku ko xool xam ne du koy deltu ginnaaw. Ñaaw na ci réew mi tey ñu jàpp un détenu politique, dugal ko paquetage avec plus de 43 personnes. Moom mii tey jiite réew mi ak moom mii tey ji nga xam ne mooy premier ministre réew mi, bu ñu fàtte ne ñoom dañoo jógee ca kaso ba. Kaso ba ñu leen dugaloon, dañ leen entretenir woon comme des détenus politiques.
Ñoom waa Gëm sa bopp ñu ngi sàkku ngir ñu bàyyi ki nga xamante ni moo di seen leader ci ni mu gën a gaawee. Ñoom ñu ngi interpellé ñi nga xamante ni ñoo di waa société civile.
Premier ministre Ousmane Sonko, dama lay interpeller directement, di interpeller le ministre de la justice. Dañ laa jox élément bu am solo ci réew, mooy la muy la justice. Justice bu baaxee lépp baax, justice bu bonee lépp bon. Te defe naa ne à travers sa détention Bougane Gueye Dany nii, war nga cee wane ne yow tu as une justice indépendante, war nga cee wane sa bopp. Position bi ci nit ñi am nañ ci am. Waa société civile nañu génn wax, sëriñ si génn leen ngeen wax. Réew mii dañu koo bokk te duñu nangu kenn di ko yàq. Bougane ne mérite pas ça.
Ñoom waa Gëm sa bopp ñu ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yi ñu daal di àddu ci bile dossier, ñu jàpp ne nekkul dara lu dul yëfu politique kese.
Politique boobu ñi mu bokkal coalition Sàmm Sa Kàddu, ñoom nag nee nañ li gendarmerie wax ci communiqué bi du lu wér. Ñu ni nag Bougane Gueye mi ñu jàpp fi mu ne nii du lenn lu may ab otage politique. Ñaawlu itam condition yi nga xam ne noonu la nekkee ci kaso ba jamono ji. Tey jii lañ doon amal ñoom itam dajeek taskatu xibaar yi. Abdourahmane Diallo.
Thierno Bocoum, copilote de Bougane Gueye Dany, en partance pour Bakel, retrace le film de l'arrestation du leader de Gëm Sa Bopp.
Abdourahmane Diallo ci français, ñu war koo teewlu ci wolof. Lu ko jiitu ñu déglu Barthélémy Dias. Foofee la waxee ni moom bëgg naa débat ak Ousmane Sonko gannaaw Amadou Ba. Ñu teewlu ko.
Dama ne dans les grandes démocraties, quand il y a des débats télévisés, ce n'est pas au pouvoir sortant de choisir les invités. Mais nag, je souhaiterais surtout que le débat soit en français d'abord. Parce que nag maa ngi commencé bëgg a am problème avec l'ENA. Parce que si l'École nationale d'administration ne produit que des cancres de cette nature, il faut fermer cette école-là.
Merci, monsieur le maire.
Man suma pap, c'est un énarque sorti major de sa promotion. Wante y a un sérieux problème à l'ENA aujourd'hui. Parce que énarque bu déggul tubaab, y a un problème. Te loolu mooy dëgg bi. Maintenant nag, il faut chercher vaille que vaille à masquer son incompétence et ses faiblesses. Ça ne passera pas. On l'invite à un débat. Et on l'invite surtout à un débat sur ces 7 derniers mois. Comme nee na y a pas de scandale à l'ASER, dinañ ko wan fan la scandale bi nekk. Jarul xuloo. Comme nee na amul scandale ONAS, dinañ ko wan fan la scandale bi nekk. Parce que nag munoo dëkk ci dëkk, dëkk di fen, nga njëgal ma ci baatu, mais loolu mooy dëkk. Dëkk di fen, ku waxul dëgg da ngay fen. Dëkk di dóor marto ne nag kenn du la ko wax. Yaay kan? Moo tax nous invitons ou le CNRA à organiser un débat entre les candidats. Suñ ma waxee candidats yi dañu bëri, ma leen waaw, su leen neexee ngeen xool lu ngeen di ko organiser, wante lu candidats yi bëri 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 bëri, ñu ngeen di nuyu ñoom ñëpp. C'est quatre listes qui font l'actualité. Moo tax ma ne ko Mimi, bàyyil di noggatu grand yi, da nga ñëw jàkkaarloo ak sa maas.
Mimi nag turu bees la wu mu ko wutal moom meeru Ndakaaru tey jii, wuteek Mimi Touré. Dellu siwaat kon ci conférence de presse beek ni ñu ñaawloo Bougane Gueye Dany, li ñu wax ni nag kon gendarmerie da ko sos bañ jàpp ko ak na mu nekkee fi mu ne nii ci kaso ba. Abdourahmane Diallo.
Thierno Bocoum mi bokkoon oto ak Bougane Gueye Dany bi ñu doon dem Bakel, mu ngi wax ni ñu def ba jàpp ki nga xam ne moom mooy njiitu Gëm Sa Bopp. Moom mi nekk njiitu mouvement bu ñuy duppee Agir, daal di xotti traite communiqué bi nga xam ni gendarmerie génnee na ko ci mbir moomu.
Ñoom ñu ne dañu ñoo wax nañu xaar le temps que président jàll, te président jaarul foofu. Lii rek firnde la pour wane ne lii ñu wax rapporté ko ba ñu mën ci jël communiqué daal di koy signé. Lii firndeel na ne dañ ko sos, bokkul ak lu am. Du nag leur parole contre notre parole, c'est leur parole contre les faits constatés par tous.
Pape Djibril Fall moom di attaqué procureur bu Tambacounda ba yokk di ñaawlu anam gi nga xam ni noonu la Bougane Gueye Dany nekkee ci kaso bi.
Le procureur de Tamba a été tout sauf un procureur de la République. Il a fait poireauter l'avocat de Bougane Gueye Dany pour attendre des ordres qui devaient venir de Dakar pour tout simplement téye ko foofu. Yemuñu ci téye ko fa, waaye gis ngeen tey condition dégradante yi ñu ko téye. Maa ngi woo kilifa diine Sénégal yépp, li ñuy def Bougane Gueye Dany jamono bii may wax ak yéen ci tànki toroxal ko ngir yàq ko la ñu bëgg. Physiquement nag laa nekk di wax.
Ki jiite coalition Sàmm Sa Kàddu moom yemul ci procureur ak takk der yi. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko la joxoñ baaramu tuuma.
Ñàkk jom ak ñàkk fayda mënul paase nga taxaw tey jàkkaarloo ak sa askan nga dama doon tappale. Ci tappale yu nga nekkoon, ñaata sénégalais ci ñàkk seen bakkan? Ci tappale bu nga nekkoon, ñaata sénégalais ñoo ci tuur seen deret? Ci tappale boobu bu nga nekkoon, ñaata sénégalais ñoo dugg kaso, ñu leen di toroxal, di leen torturer? Yow mii nag yaa ñàkk jom.
Ñu bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu di joxante dig daje le 30 octobre fële ci Tambacounda ngir ñu fekkee fi ñuy attee Bougane Gueye Dany.
RFM bitim réew.
Bitim réew ak Israël mi ni faat na Hachem Safieddine. Moom nag la ñu yaakaaroon ni mën nañ ko samp nag gannaaw bi ñu faatee Hassan Nasrallah ngir mu jiite Hezbollah. Waa zone A moins de 17 ans yi tàmbali tey jii ca Kees.
Sénégal gagné match bu njëkk bi, match d'ouverture bi kon digganteem ak Libéria, 2 bal ci 1. Match bi amee ca stade Lat Dior bu Thiès ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Bi l'arbitre bi sifflé rek li équipe nationale bu Sénégal U17 yi daanaka joueurs yi mel ni ay fas di daw ci terrain bi, marquage tout terrain, combinaison, permutation. 5 minute rek la ñu football, Mohamed Dabo dugal bitu Sénégal bi njëkk. 2 minute lañ ci toftal, El Hadji Sow moom it ci passe bu rafet bi ñu ko jox si la dugale ñaareelu bit. Ginnaaw bi ñu demee nag ci mi-temps ba dellusiwaat, ñu gis ne waa Libéria am beneen taxawaay, dominé daanaka Renforcer défense bi. Daanaka bi temps bi jeexee 94e minute, ci ab erreur bu góol Sénégal def ci le Moses Yanter bu Liberia dugal muy 2-1. 97e minute, arbitre bi tas match bi. Mu nekkoon match boo xamante ne bal bi daw na. Tey équipe bu Sénégal bii gagné, ñaari xar kanam la wone, ni ko seen entraîneur di Papa Ibrahima Faye xam.
Jongante bi dafa nekk jongante ñaari xar kanam. Xar kanam bu njëkk bi, ñun ñoo moomoon jongante bi ba bu doon gën nañoo efficace, maanaam gën nañoo xarañ. Kon doon nañ dugal lu ëpp ñaari but yi ñu dugal, ñaari bal yi ñu dugal. Su doon gën nañoo xarañ, doon nañ dugal, doon nañ dem ci pàcc bu njëkk bi ak ñeent wala juróom sax. Xeebuma tamit li ñu def. Football la, dañoo waroon a maanaam yokk suñu xarañte daal.
Ginnaaw but bi nga xamante ne nag encaissé na ko ci dernière minute yi, taxul góolub équipe nationale bu Sénégal di Vincent Gomis moom la ñu tabb mu nekk joueur bi gën a xarañ ci match bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh. Tournoi boobu kon di wéy foofule ca Thiès ak juróom kon ñetti équipe la woon, waaye juróom-ñaari kon ñoo ci teew ngir jéem a xëccoo ñaari ticket yi den yóbbu ci CAN U17 te Sénégal yor raaya bi.
Ñu wéy ak Ligue des champions. Sànq ndam lu ràññeeku Real, ñu mëne ko 2-0 ba ci mi-temps bi mu mujj door 5.
Mu wëlbati kon Borussia Dortmund di tax kon li ni mel am kon Vinicius Junior mi dugal ñetti but, Rudiger ak Vasquez dugal yeneen but yu Real Madrid. Wax nga ko sànq, mëne nañ ko ci mi-temps bi 2 bal ci dara. Bi ñëwaatee kon dañu wëlbati carte ki gagné match boobule di match bu ñu joué ay fan laata kon classico bi, ndax samedi la ñuy jongante ak FC Barcelone samedi incha Allah bu 19h jotee. AS Monaco moom it daan Étoile Rouge de Belgrade 5 bal ci 1. Benn but bu Étoile Rouge de Belgrade, kii di doomu Sénégal bi di Chérif Ndiaye moo ko dugal, di international sénégalais. Lamine Camara nekkoon titulaire ak Monaco, Crépin Diatta dugg ci ñaareelu période bi. Paris Saint-Germain ak PSV Eindhoven 1-1 lañ def. Doomu Maroc bi di Hakimi moo dugal but PSG. Arsenal daan Shakhtar Donetsk 1 bal ci dara. AC Milan daan Club Bruges 3 bal ci 1. Juventus de Turin, Allemagne Stuttgart ñoo leen fekki daan leen 1 bal ci dara. Aston Villa bu Angleterre daan Bologne bu Italie 2 bal ci dara. Kon suba incha Allah la ñuy wéyal Makumba ñetteelu bëccëg boobule.
Footballu tefes gi ak Sénégal mi qualifié demi-finale.
Gaynde yi tey dañoo daan ci seen ñetteelu match Mozambique 6 bal ci 2. Ndam bi tax kon Sénégal jël ñaareelu place ci groupe am, daal di qualifié ci demi-finale bi. Ñu fekk suñu ndaw foofu la ci Égypte, Soda Thiam.
Joueur yeeg staff bu Sénégal daal di nañuy ànd ak xel mu dal gannaaw ba ñu amee ndam ci kaw Mozambique, daan ko 6 bal ci 3. Ndam loolee nag di tax ba Sénégal am tikeem ku koy yóbboo ci demi-finale yi. Omar Ngalla Sylla di koy tàggat gaynde yi di ko firndeel.
Waaw, doo alhamdulilahi rabbi alamin. Démb gis nañ ne Mozambique bi mu joué ak Mauritanie, match bi dafa métti woon lool. Ñoom ñu dem ma dem ba tiro bi, donc loolu sonaloon na leen trop. Ñu xam ne Mozambique aussi match am yu si bëri day dem ba à l'usure. Donc ñun tey ñu ne leen ñun nan fexe ba jiitu leen, bu ko defee ñoom bu ñuy dabu rek dinañ def ay coono yu métti. Donc xale yi aussi Yàlla defal ñu réussir ñoom deux bi, mais ñoom aussi dañ teel a réduire l'écart, ñu jéem a yokkaat, ñoom ñu wàññiwaat. Donc bi ñu demee na ba creuser l'écart à trois bi, defe naa foofu la match bi jeexee. Mais xam nañ ne ñoom aussi Mozambique c'est une grande nation, parce que joueur mel ni Nelson, joueur mel ni Rachid, donc ay joueurs yu mag lan. Mais xale yi aussi gàcce ngalaama, vraiment di leen encourager pour li nekk seen kanam, incha Allah ñu jël ko.
Mu newoon nag jogante gu metti bu ñu sukkandikoo ci kenn ci cadre équipe bi, moom Raoul Mendy, xamal ñu ne ndam rek moo leen soxaloon seen digganteeg Mozambique, te loolu lañ def.
Waaw, Mozambique bi nga xamante ni daanaka équipe buy xëccoo raaya bi la, mais tey comme Yàlla def na ni ñoo jël ndam li, donc dañuy gën a waajal waat rek. Jogante si ñetti match yi, perte nañ benn bi, waaye Yàlla def ñu gañewaat yeneen ñaari. Donc comme qualifié nañ, lépp solo rek mooy waajal demi-finale yi, jéem a xool nuñ ko gañewaatee demi-finale.
Kii di homme de match bi di Jean Ninou Diatta mi def ab doublé, Seydina Mame Alassane Lay Gadiaga def ab triplé ak Seydina Mandione Lay Diagne mi dugal benn but, ñoo tax ba Sénégal am ticketam ku koy yóbboo ci demi-finale yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Hurghada, Égypte, ngir Radio Futurs Médias.
Soda, kon muy noonu ñi di waa Sénégal qualifié. Mauritanie mi leen bettoon daan leen ci journée bu njëkk bi, ñoom it ñoo qualifié, jël place bu njëkk bi ginnaaw kon ndam bi ñu am tey ci kaw Malawi. Ñoom Maroc la ñuy dajal. Mauritanie nag bi mooy guléet ñuy bokk ci Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer. Ki leen jàngal discipline bi di ki ko indi ci Sénégal di Ibrahima Ndiaye Chita yëkkati na ay kaddu ci micro Soda Thiam, ñu déglu ko.
Mais dama ciy sant Yàlla. Xam nga, man bi may dem Mauritanie sax ay risque la sax, parce que koo xam ne Équipe musul jouer beach soccer, ñu ñëw jël seen Dakar na la dañu bëgg a def tournoi, mais beach soccer la ñuy def ji te musuñu ko jouer. Ma jël responsabilité yooyu dem en tant que ambassadeur du Sénégal, hein, jël sumay bal yóbbu, parce que ñoom luy beach xamuñ ci dara. Bal yi yëpp maa yóbbu sumay bal, liggéey ak ñoom pendant 20 jours. Yàlla defal ma ci sutura ba nga xam ne bi vraiment ñu dem tournoi Riyad, dem ba quart de finale pour une première fois. Continuer le travail du terewul aussi may connecté ak l'entraîneur di waxtaan ak moom, parce que tamit, quoi que l'on dise aussi, xale bu ma déggal la. Et il a été le capitaine de l'équipe nationale de Mauritanie CHAN bi Mauritanie ci coupe bi joué, moo doon capitaine. Mais dafay xale boo xam ne day déglu. Donc ci li ma fa jot a bàyyi ak li ma ko jot a jox, ci la continuer di liggéey ba tey ji Yàlla may ko lii. Moo tax bu ñu waxee sa défense, ma leen déedéet, man kay dama wane yoon bi rek, mais Moussa mi moo ko eggali. Tey ji boo xoolee tey ji ñi joué fii, defe naa deux joueurs laa ci xamul, mais ñi ci des ñëpp maa moom ñoo def choix. Donc tey bu ñu qualifié demi-finale, man c'est une fierté pour moi. Donc Mauritanie fait partie maintenant des quatre meilleures équipes d'Afrique de beach soccer pour juste même pas un an de pratique de la discipline.
Mel ni moo leen jox suñu clé yi ba ñu mën a taxaw, ndax keroog taxawaay bu am solo lañ am seen digganteeg Sénégal. Kon demi-finale yi jeudi lay doon, suba dañuy noppalu.
Waaw, moom lu ko ci xiir?
Ah, moom nekkatul ak équipe bu Sénégal, am xam-xamam. Soo demee ñu fay la, da ngay jàngal gars yi. Waaw, parce que bokkatul ci attelage yu Sénégal. Sénégal Égypte ñooy daje, Mauritanie Maroc. Kon ci demi-finale yi, enjeu bi tamit mooy fexe ba dem ca finale. Soo demee finale, da ngay qualifier directement ci Coupe du monde beach soccer bi di ñëw. Bokkoon kon ci objectif di mbébét yu sas kii di Ngalla Sylla.
Égypte moom nun mel ak moom?
Égypte moom it équipe bu baax la, mais ñoo jël première place bi effectivement ci groupe A bi, jiitu Maroc. Mais Égypte, ñu fàttali ne dooroon nañ leen ci wàllum final beach soccer bi passé. Waaye xam nga Égypte ak Sénégal, jamono année yi fu ñu daje rek match lay doon.
Rawatina bi yoon mu doon seen réew.